Aouzu billahi sami alalim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Barkeb Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokki taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci xasida ak Sëñ Tuuba Xaadimu Rasul gi ñuy wooye Xoqa. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, Sëñ Tuuba Xaadimu Rasul wax ni: minha talazumu xawfillaahi malikihim xaalal bidaayaati ma xaalal nihaayaati. Sëñ Tuubaa nee na minha bokk na ci njariñu gaa yu baax yi nga xam ni ñooy ay sang am yitte seen diggante ak seen borom. Talazumu dañ daan war lool, mooy dañ daan taqoo xawfallaahi, di ragal sunu boroom, maalikihim seen boroom. Maanaam xawfallaahi ragal Yàlla, maalikihim mooy seen boroom, allahu mooy huwa malikuhum. Waaye daawuñu ko def rek par période, waaye saa su nekk dañ ci daan sax. Moo tax mu ne xaalal bidaayaati, seen mboolem jumtukaay xëy, ma mu ànd ak xaalal nihaayaati, seen jumtuwaayu ngont. Xaal boobu mbir lay tekki, waaye foofu dafay tekki seenu ndaw ak seenu mag yépp dañ ko daan jox seen borom. Waaw, xaalal bidaayaati mooy seen jamonoy ndaw, ma xaalal nihaayaati ak seen jamonoy mag yépp dañ ko daan jox seen borom. Bu ko defee xaal boobu foofu ah kay mën nga koo tekkee sax mbir, muy xaalal bidaayaati seen mbir yi tàmbali, maa xaala nihaayaati ak seen mbir yi maanaam yamukaay. Waaye jubu ba dëgg-dëgg mooy wala ci niñ ko déggee, ndax waxi sëriñ bi moom neexut a dégg, waaye seen yitte, seenu mag ba ca seenu ndaw yépp dañ ko daan jox seen borom subhaanahu wa taala. Te loolu dañ ko daan taqoo saa su nekk ci biir ak ci biti, saa bu ñu wéetee ak suñu wéttalikoo. Kon loolu liñ ci mën a jàngee rek mooy ñi nga xam ne ñooy seeni taalibe, ñoom it ñu jéem a jaar ci seeni lef, seen kam kàttan, ci seeni wax ak seeni jëf. Saa su ne ñu jéem a ñuy jéem muy jéem a taqoo ak li nga xam ni moom la Yàlla digle, bu dee seeni tere tamit jéem a taqoo ak li nga xam ne moom la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tere. Su ko defee jaam bi war naa yittewoo xam lan la Yàlla digle ak xam lan la Yàlla tere. Ala kulli xaal, képp ko fu waay mën a nekk, koñ bi nga nekk, ku la ko fa mën a xamal na nga ko xamal, te nga bàyyi yittewoo leneen xam ko, ndax leneen lu dul Yàlla xam ko mën naa ñàkk ba mu des xam Yàlla. Xam Yàlla nag liñ ko mën a tënk mooy fexe ba xam sa diine te di ko jéem a pratiquer sa kam kattan, maanaam jéem koo jëfandikoo sa kam kattan. Mbokk yi, foofu la ñuy bokk taxawaloo ba suñ beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.